Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Amady Badiane, Amady Badiane nee ma lii du dëgg de. Ah, mbaa du sama waxu démb ji ay duuli paraan la woon man. Problème yaa ngay démarrer. Amady Badiane, génnal nga ne ma lii ñu lay jiiñ du dëgg. Wax ju rëy ji ma wax ci yow démb bàkk la jiin la. Ah, Badiane Sakura Wali, mbaa du man ay duuli paraan laa doon wax. Génnal nag ne ma li liñ lay jiiñ nii du dëgg de. Dangaa sàcc Wally Seck, loolu lañ la waxal de. Man nag xam gëmaguma ko nag, ndax Sénégal moom à tout moment mun nañoo génn di tuumaal nit, fekk lañ koy tuumaal du dëgg. Badiane Sakura Wali, génnal ne ma wax ji du dëgg, ma mun koo gëm. Mais lii nit ñi di la tuumaal moom, non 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 non, sañ ta doon dëgg. Amady Badiane, yow lu la jaral lii ci sa àddina? Gëwuma ko de. Non, man faramaaren bi, man Rita, man munuma ko gëm. Déedéet, déedéet, déedéet. Amady Badiane, gisuma lu ko jaral ci àddina muy sàcc. Ki nga àndal géej mbaambulaan la, xolam tàlli na, rafet na xol, iñaanul, soxorul, amul benn xolu kiñaan. Non, Amady Badiane, sàccoo Wally Seck, waaye lii ay waxtu naq saxandang la. Ay waxu naq saxandang, waaye sàccoo Wally. Man nag xam nga lu ma bëgg, nga génn démentir ne wax ji ñu may waxal defuma ko, ndax démb dama taxaw publiquement wax sa ànd ak Wally Seck, na ngeen àndee, na nga goree ba ànd ak moom ba suñu jooni yàllaay tey. Bu ma yeewoo dégg ne Amady Badiane dafa sàcc Wally Seck, non, dama naan ay rumeur la. Amady, bu ma fenloo, bu ma fenloo, déedéet, déedéet, sama wax ji du doon ay duuli prande. Démb dama wax a wax a wax a wax ci sénégalais yi, yekk leen jaajaan jaay ne dañoo bon, soxor, iñaan, iña ñetti, dañuy tuumaal gor. Amady, gor nga, garmi nga, sa goree di nag xaw ma kañ la la dal, xanaa dalaa dab, ndax doo ànd ak Papa Thione bu ànd ba ruus, yàlla def la gën ngay retourner, amoo looy def. Sàccoo woon Papa Thione bay sàcc Mariasine may sa biige, te Mariasine la nga ko sàcc, man xam naa ne en âme et conscience ka ne yow boo ko ñaanoon mu may la ko. Ah, temps yi moom coow li moom lii lan la nii ci Sénégal? Xanaa kaa nekk poobar la ñu dëbb boog suy ko ci dëkk bi. Daa mel ni dañoo dëbb kaa nekk poobar suy ko ci àddina bi de. Sénégal a ngi toj de. Sénégal xuloo beeg xeex beeg xeexante bi bëri na, te ci nag famille yi la gën a bëree. Biir kër yi fi mu nekk nii mi ngi jax-jaxi. Dama yaakaar jinnee fi romb kaanem tuuri ak tuuru ak poobaram. Amady Badiane, Badiane Sakura Wali, bul sàcc, gëwuma ko de. Amady, ba ni may waxeeg yow nii tey, man moom personnellement gëmuma ko, mais dama ne bu fekkee ne wax ji yaa ko def, génnal publiquement nga jéggalu Wally Seck, wax la tax nga def ko. Ndax bu dee jàmm rek Wally may na la ko, bu dee teral teral na la ko, bu dee yëkkati yëkkati na ba ca kaw, aj la fu mu ajul kenn ba àddina yëpp xam ko. Yaxeti mu daanaa lu la jaral nga di ko sàcc. Gëw ma nag yàgg danga ko sàcc de, ba fi may waxeeg yow nii gëmuma ne danga ko sàcc, ndax nit ñi à tout moment dañuy génn di tuumaal nit, dañoo mën a toroxal gor. Waaye démb sama wax ju rëy ji ma fi wax ne Amady Badiane, Badiane Sakura Wali ba muy ànd ak Wally Seck boobu la Wally Seck doonul dara, di sol tubéy ya ñu naan peew lay solak, dugg na fii génn na fii, booba Ahmed yaa gore woon rek ànd ak moom. Waaye yow yaa xayti mu laanaa xanaa goree di woon ak di sàcc Wally Seck. Xanaa lii moom nit ñi dañ la koy jiiñ, mais du yow de, duma d'accord na yow la, déedéet, munta ne. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, Sénégal ngay nekk def aventurier, nekk ca aventurier ba sa papa gaañu, sa mag gaañu, say rakk gaañ, te doo ci yëg dara boo yorul téléphone, boo nekkee aventurier. Ay waay, lii metti na nag, aventurier metti na, te xale yi léegi dañuy def aventurier de. Ku ci defati aventurier nag, na nga yor téléphone boo xam ne fu ñu nee la kër jot la, ndax déegi dafa gaaw, à tout moment nit ñi dañuy dee.
Waa la gën a métti nag nga dee, sa papa dee, ñu suuli ko te yow teewoo. Lan moo ko waral? Ñàkk téléphone. Am na ñoo xam ne nag la tax ñuy ñàkk téléphone, xam nga lan la? Bu ñu amee xaalis di doxaan, di wër, di cakkaay, di doxaan, di njuuj njaaj, du ñu nemmeeku seen parents yi, du ñu nemmeeku seen waajur yi. Xaalis bu ñu am fuqule mën a lekk, ku lu leen newul bu ma lekk ñu lekk ko, kuy jaay ñu dem di jënd, du ñu économiser, jël xaalis bay jaay, duñu jënd téléphone. Seen parents yi xamuñu ci li ñu nekk, ñuy wër di doxaan, di càkkaay, di wër xale yu jigéen ñi. Ay waay, jël xaalis bay jaay, duñ jënd téléphone. Seen parents yi xamuñu ci li ñu nekk, ñuy wër di doxaan, di càkkaay, di wër xale yu jigéen ñi. Ay waay, ñaaw na. Di leen toppatoo seen waajur yi. Téléphone pour woote la: allo, waaw yaay, foo ne? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Waaw papa, mbaa yéen a ngi ci jàmm? Waaye yow xaalis boo am ne ko dëndi lekk, ànd ak sab gel di cakaay. Sa ndey jay sonoon ci yow, jur la ba dara dul dara, ngay feebar di woccu di kii, munoo koo teral ci 100 francs wu Mali. Loolu dafa ñaaw, c'est honte. Yaxeti mu laanaa téléphone daa cher. Yow junni sax boo ko amee am téléphone, na la nit ñi di woo rek di la dégg. Ah, waaye yow téléphone farataaloo ko lu dul cakkaay, lekk gu neex. Doo yor pour jox sa ndey, waaye di nga yor loo jox sab gel. Yéen ñi ngeen xamante ne dangeen di abandonné seen femme, abandonnement conjugal lañ koy wax xaw ma, dem sa jabar ak say doom xamuñu ci loo ne, ngay cakkaay ak sab gel, yor sa xaalis. Yàllaa ngi leen di rëbb. Bés bu leen Yàlla jàppee dina leen dugal ci kàmb, taal leen ba ngeen xëm. Sénégal li fi nekk bari nag, ñu war kaa wax. Dee leen dimbali nit ñi nag. Ku ci am sa jabar, respecté ko, respecté leen seen jabar yi. Il faut respecter les femmes africaines. Ah, jigéen ñi sonn nañ seen néegu sëy yi de. Jigéen ñey daw di toppatoo xale yi, di boot, di nàmpal, di faj bu ñu feebaree. Te lu ma gën a metti ci àddina mooy dangay am sa doom, jàppale woo ko, dégg nga, jàppale woo sa doom, yaa ngi dégg, ba sa doom jooju màgg ba tekki. Xoola nga ñu naan arab nga naan waaye maay baayam kay, maay baayam, waaw doom ji kay maay baayam. Defoo woon duuli mbaam ba mu nekkee xale, defaloo ko dara. Buñ nee la dafa feebar nga sàggane ko, dégg nga, amul lu mu lekk, amul lii, nga sàggane ko. Tey yow xale boobu tey bu fi màggee ba tekki, yaay njëkk a taxaw guuxile naan waaye c'est-à-dire maay baayam kay, waaye xale bi kay sama doom la woon. Di duul di day. Toppatoo leen seen doom yi, am leen respect ci doom yi. Yow boo toppatoowul ndey ja sax nga toppatoo doom ji, waaye yor sa doom muy toltolaanu di taxawaalu, joxoo ndeyam dépasse bu mot, muy jug di daanu, dégg nga, nattoo na tontinoo tontin. Nit ñi jéeg ji dañoo bokk ay tontina, bokk tontin ba xoolal xamatuñu lu ñuy nirool. Dañoo dem ba ñenn ñi amee feebaru guwaat, ñi amee feebar yu nekk ñu amee ko, parce que lan? Seen jëkkër yi duñu leen toppatoo. Am ngeen defote am melokaan. Bàyyi leen li ngeen di def. Respecter les femmes africaines, respecter les femmes africaines. Gis nga nag sama vidéo, xoola bere fag yàqay timulaanaa sax waru ko woon a am. Ah, doy na waar.